الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم.
Auzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Sadid lisaani nawil janaani safi amaani wazid baraay abli istiqaama xinil malaama habli karaama bisil liwaay. Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabii waladi abdillahi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi tofal ci nuyoo bi ziar di ko jëmale ci mbooleem ñi toog di ñu seetaan, di ci jiital nag Cheikh Seydil Muxtaar, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak mucc ak njaboot Cheikhul Khadim bi yëpp. Di nuyu di ziar jëwriñam sëñ Muntaxa moom Cheikh Modou Bachir, di ñaan sunu borom yàggal ko fi, lépp lu ñu yéene liggéeyal seen maam sunu borom defal leen ci lu kaw seen jot te ñu ànd ko ak ñun, ànd ko ak taalibe yeeg jullit yëpp. Di ñaanal itam ki nga xam ne mooy seen jëwriñ di seen ndaw di Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ni tey jii sunu plateau spécial bi waxtaane ko lay doon, jéem a waxtaane tuuti sax ci Cheikh Abdoul Khadir la ñuy wax, ndax moom waxtaane ko ay fani fan lay laaj ngir taxawaay bi nga xam ne amoon na ko. Kon nuyoo bi itam ñu ngi ciy jiital ki nga xam ni moo nekk ci bopp kër njabootu Cheikh Abdoul Khadir di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké sunu sëriñ, di ñaan sunu borom yàggal ko fi, wéral ko ak mbooleem njabootu Cheikh Abdoul Khadir. Dégg ngeen léegi rakkam sëriñ Moustapha moom Cheikh Abdoul Khadir di sunu imam, nga xam ni moom moo jiite woon li nga xam ni mooy liggéeyu wooteek màggal gi, ànd ak jëwriñu na kër gi di Cheikh Seydil Mokhtar di sëriñ Sidi moom Cheikh Abdoul Khadir. Ñi ngi nuyu kon njaboot Cheikh Abdoul Khadir yëpp, tàmbale ci sëñ Cheikh ni ma ko waxee léegi ba ci Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ni moom mooy caat, waaye di nuyu itam soxna Muuminatu moom Cheikh Abdoul Khadir ak soxna Maymunatu moom Cheikh Abdoul Khadir ak mboolem seeni rakk ak taalibe Cheikh Abdoul Khadir yëpp. Di nuyu itam mboolem kilifa diine yi nga xam ni ñu ngi ñuy teewlu fu ñu nekk ci réew mi ak bitim réew, ñoo xam turux wu ñu mënti bokk, muy turuxu Tiijaan wala Xaadir wala Laayeen, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. Di am mbégte nag tey jii ci sunu plateau spécial bi di ko def ci ndigalu Serigne Cheikh moom Cheikh Abdoul Khadir, waaye ci taxawaay wi itam Serigne Sidi mi nga xam ni moom la ñu jox wàllu organisation màggal gi yëpp, teg ko ci loxoom. Kilifa yi kër gi joxe ndigal nin ko baaxoo defee at mu nekk, xam ni bés bi seen bés la, bésu président groupe bi la, président Youssou Ndour. Ñu ngi koy nuyu di ko fàttali bés bi, ndax bésam la, bokk na ci bés yi nga xam ni dana jóge fii fabu dem Touba ngir fi kóllëreem ak waa kër sëñ Abdou Khadir, rawaate na digganteem ak Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdou Khadir, nga xam ne bi fi sëñ bi mujjee fan yii rek jóge na këram ñëw ba fekk si ko fee nga xam ne fa la Cheikh Mamadou Bachir nekk, ziyaare si ko. Kon président Youssou Ndour ñu ngi koy fàttali bés bi bu baax a baax, di ko fàttali mbooleem groupe Futurs Médias, ndax bés bi seen bés la ñoom ñëpp. Moo tax kilifa yi joxe ndigal ni ñu koy defee at mu nekk, ñu ànd ak njabootu Cheikh Abdoul Khadir, ànd ak taalibe yi waajtaayu màggal gi yëpp. Sëñ Sidi nag boole maa ngi ñoo xam ne naka jekk xàmme ngeen leen ci kër gi, waaye xàmme leen itam ci jataay yu mel nii, rawatina ki nga xam ni sëñ Xaadim Ndiaye tasawuf lañ koy wax, waaye man saa su nee sëñ Xaadim Ndiaye tasawuf man leen sëñ Xaadim Ndiaye moom sëñ Abdou Khadir ma ngoog. Ba tax na kon moom mi ngi nii moo féete sama ndeyjoor, ñu fas yéene ànd waxtaan wi, ànd ak itam sunu jëwriñ sëñ Ibrahima Diagne. Sëñ Ibrahima Diagne mooy it buñ ko tuddee rek xel yëpp dem ci daayira màggal kër Cheikh Abdoul Khadir, nga xam ni diiru li mu nekk fii loolu itam moom la wéyee ba bi nga xam ne yàlla dogal na ñu bokkandoo nekkandoo woon ca Italie itam, mu ñu nekkoon taxawoon itam ci liggéeyu daayira Jazbul Xuloob waa kër Cheikh Abdoul Khadir Mbacke yi nga xam ne ñoo nekk Italie. Ñu ngi ziar bu baax sëñ Abdou Khadir Gueye mi nga xam ne tey jii moo nekk ca bopp ba, te jamono yi fa dekkee sëñ Ibrahima Diagne mi nekkee booba sëñ Afia Bousso moom sëñ Thierno moom moo nekkoon sunu jëwriñ. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax, di jëkkanteeg waxtu wi, ndax xam naa ni li ñu am li ñu dese barewul te bëgg nañu am fànn yu bare yu nu waxtaane ci jëmmi Cheikh Abdoul Khadir ci boppam, waxtaane itam waajtaayu màggal gi, waxtaane fédération bi, taxawaay bi nga xam ni fédération yi sax laay wax bi nga xam ni war nañ ko am ci ki nga xam ni mooy imaamu imaam yi, te àddina bi yëpp tegoon seen bët itam, xamoon ni itam taxawaayu imaam bu mat sëkk la taxawoon. Loolu itam nàmpatal na ko itam njabootam ba kenn ku si nekk am nga wàccuwaay woo xam ne yoon wi jox nan la ko, diine ji jox na la ko, te dara waralu ko lu dul yéene gi nga xam ne ak taxawaay bi nga xam ne Cheikh Abdou Khadir amoon na ko ci mbooleem jaam yëpp. Kon sëñ Khadim, ñu jox leen ngeen nuyoo, ñu sóobu ci biir waxtaan wi incha allah.
Bismillah, auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim.
Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin nabil ummi wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim. Sëriñ Jili, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci barab bi di fi liggéey, di nuyu borom kër gi ak mboolem ko aju ci moom it, di la sant, di la ndokkeel ci jataay bi nga xam ne dalal nga nu ko tey. Ñu ciy sant Yàlla bu baax. Ñu fas yéene waxtaan lu jëm ci wàllu Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, fàttali màggal gi.
Incha Allah. Jërëjëf sëñ Xaadim. Kon sëñ Ibrahima, yéen nga nuyoo, ñu mën a soowu ci waxtaan, incha Allah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Damay jëkke inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ndax léegi bi may dugg sa studio bi nan ma woo kenn koo xam ne sëñ Maguette Diouf la.
Ndeysaan.
Mu nekk seeraaf na bokk fu ñuy liggéeyee. Muy Adrame Fall, di rakku Ahmed Fall la soxnaam wàcc liggéey léegi.
Ndeysaan.
Ginnaaw raay. Kon loolu ñu ngi ko yëgal mbokk jullit ñëpp, di ñaanal ko. Ginnaaw loolu, sëñ naa ji li ñu ngi lay nuyu, di la sant, di nuyu mbokk jullit yëpp, mbokk taalibe yëpp. Teew fi nag si turu sëriñ Maguette Diouf, moom jamono ji dafa ne France. Waaye ki nga xam ne moo ko wuutu fi si jamono yi muy sëñ Mbay Seen. Kon nu ñëw fi si ndigalam, fas yéene waxtaan ak taalibe yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñu jëwriñ jooju itam, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Jombul fa mu nekk ca France, mi ngi jàkkaarloog ñun. Ñi ngi ñaan sunu borom dolli ko taxawu foofu bu baax a baax, wéral yaram wi ba mu dellusiwaat ànd ak ñun liggéey bi nga xam ni naka jekk ku ko mës a xam ci liggéeyu Cheikh Abdoul Khadir nga ko xamee, muy biir réew mi ak bitim réew, di Sëriñ Maguette Diouf. Mbokk moom itam ñi ngi ñaan sunu borom yërëm ko, yéexe nu yóbbu ko ci àjjana yu kawe kawe. Di ci profité waale itam di ziara, di jaalaale mboolem ñi nga xam ni jamono yi ñi ngi dund tiis Sénégal gépp sax, mën naa ne àddina bi yëpp ñi ngi àndandoo di ko dund, sëñ Xaadim, muy li nga xam ne xew na Mina wala xew na Muna, te jullit yëpp mu laal leen. Kii ñuy waxtaane tey jii, jëlale naa ñi nga xam ni dafa bokk ak ñoom réew mi wala ñuy ay mbokk, waaye bu mësaan xëy taar rajo bi, mboolem ku ñu tàggee mu ñaanal la. Sëñ Abdou Khadir loolu bokkoon na ci jikkoom. Bu daan mësaan nekk ku siiw sax, ñi ngi fàttaliku bi fi Cheikh Touré jógee, dafa joxe ndigal sax ngir ñu ñaanal ko. Moom foofu la bëggam jullit ak yërmandeem ci jullit yi foofu la yeggoon. Kon buñ koy waxtaanee, tiis wu mel nii dal Sénégal tey jii, ñu naan 50 ak nangam jóge nañu fale ca Muna, ak la fa jóge ci ay jullit nga xam ni junne bi léegi weesu nañ ko. Ñu ngi ci jaal jullit yëpp, di ko mettalu bu baax a baax, di ñaan sunu borom itam li nga xam ne wax na ko ci ku jóge àddina ci bërëb yooyu, loolu itam xel yi gën ci dal, incha Allah. Kon sëñ Xaadim, ñu sóobu nag ci ki nga xam ni moom mooy imaamu umaam yi. Waaye li ko sëñ Moussa waxee léegi, moom dafa teg tànkam ci farata ak sunna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ñëpp jox ko garaatu sunni yu, muy Cheikh Abdoul Khadir.
Wallaay ndeysaan. Jërëjëf sëriñ Jili. Sëriñ Moustapha moom daanaka waxtaan na waxtaan wépp. Sëriñ Abdul Xaadir moom lu neex a waxtaane la, ndax doon doomi sëriñ bi rek doy na sëkk ab cër. Beneen ba ca des mooy tur wu rafet bi ko sëriñ bi tànnal, muy Abdul Xaadir, nga xam ne ci yonent bi la sox, sallallahu alayhi wa sallam. Mu gane jamono ci ay 1914, jege ak sëriñ Abdul Ahad, daanaka ñu bokk lépp far bokk jamono. Moom nag di jarbaat ci sëriñ bi, di doomam. Waaye sëriñ Abdul Xaadir bi mu ganee jamono dañ ko jaarale fi ñuy jaarale doomi soxna. Ndax nit koo xam ne dañ ne sëñ Bousso bi mooy sa maam, sëriñ Touba mooy sa waajur, nga dikk fekk mu dikk di kook mooy yeesal si jamono, am nga yen. Te moom amutoon ak jot ngir jëfe ko nit ñi daaw. Kon nag ñoom ñi ko fi wuutu ñooy taxaw doon sëriñ Touba ci kaw suuf.
Dëgg la.
Loole nag yan boobu nag la sëriñ Abdul Xaadir xam ci tàmbaleem ba ci bi ko sunu borom di wàcce.
Wallaay ndeysaan.
Mu doonoon koo xam ne sëriñ Jiili dafa rafetoon ak xam. Te teel koo xam. Ndax ak xamit ci ñoom ak yóbbal lay doon, waaye du doon loo xam ne day bokk ak ñeneen nit ñi, waaye dañu ci jaar jàng ni nit ñi di jànge, waaye seenum njàng yóbbal rek lay doon. Ñoom buñ jàngutoo nit fi ne du tee lan leen sunu borom warloo la xamal, xamal la na leen ko pare la leen yóbbul, ndax dañuy wax ne doomi Sëriñ Tuubaa moom yatt yëf seen pàggateefu àdduna la. Mooy gane jamono am teraanga, gane jamono di wàlliyu, dund am teraanga, jóge fi dem aljanna. Ñett yooyu moom sunu borom moo ko war, pàggateef la. Waaw. Beneen ba ca des mooy seenub yar. Fi ndaw di jaar ñu naan ko defal lii ak damaa bëgg léegi nangam, li tax ñoom duñ ko def. Dañuy judd rek nekk liñ doon nekk mu kàllaf mat.
Mooy Yàlla moo waxoon Sëriñ Tuubaa ne ko say njaboot moom maa warlu yar leen. Mooy tegg sa loxo, mooy bi mu ñàkkee jotit Yàlla moo ko fi wut. Boo xoolee fi ne ñun ñi nga xam ne ñi ñu gën a xam mooy Sëñ Abdou Lahad, ñoom Sëñ Abdou Khadir ñu ñuy waxtaane, nga xam ne moom lañ dund ba ci Sëñ Saliou mii, ba ci Sëñ Mourtada, da nga naan kan moo leen yar? Ndax nit ku mel noonu ku mën a def ci nit jikko yu rafet yooyu ba noppi nag faaw nga mel niñ mel.
Dëgg la.
Waaye ci jamono da ngay gis ne kenn melu ni ñoom. Ci wet yu bari. Ndax doomu aadama buy dikk jamono dafa am lu muy déylante ak boroomam. Sëñ Jili, àdduna tecc li la rek. Waaye fañ xas loo fañ xas xasee woon xas ba mooy alamul arwaax, fa la nit ñi xase woon. Fi ne boo déggee buñ lay nettali di la waxtaan histoire am, ñun la diw de li gën a rafet ci melool ko mooy nga ne diw de melooy alxuraan la yor. Mooy soo bëggee waxtaane Sëriñ Abdul Xaadir ci foofu nga koy teg, waaye lan la alxuraan wax ci ñu mel ni moom.
Loolu day mel na la Sayyidatuna Aïcha waxoon bi ñu ko laajee jikko Rasulullah.
Mu ne kaana xuluquhul quraan.
Xuraan ma.
Waaw, bu la neexee nga ne Sëriñ Abdul Xaadir kaana quraanan yamsi alal ardi. Moom alxuraan la woon juy dox ci kaw suuf. Ci nan nga koy xamee mooy alxuraan day tagg, day wax ne ba muy wax ne afa man ya'lamu ba agsi ci cat laaja mu ne ma innama yatazakkaru ulul albaabi. Borom xel yi nag ñooy fàttaliku li ma wax. Moo tax fàttali lu am solo la comme lii ngeen di def nii. Alxuraan dafa wax ne alladina yuufuuna bi ahdillahi, ñi muy tagg de daan ne mooy ne ñu nga xam ne ñii de moom lañ waxante woon ak sunu borom cib dëyal, ñoom ba ndikkee def nañ ko. Sëñ Abdul Xaadir daa bokk ci ñi nga xam ne lam dëyalante woon ak boromam ba mu dikkee def na ko bu mat sëkk. Adduna bi xam nañ ne def na ko.
Nga xam ne contrat bi dox diggante jaam boromam, ndax sunu borom dañu binduma leen lu dul ngir ngeen ma Contrat boobu moom Sëñ Abdou Xaadir matal na ko.
ak jaam. Ngir ngeen jaam. Foo ko tegee bët, foo tegee bët Sëriñ Abdul Xaadir rek, day mel ni da ngaa teg bët julli.
ilaa li yax Wala nga teg bët lu yonent bi doon def ci jamono ji.
Mooy loolu, teg bët julli, teg bët aj, teg bët koor, teg bët asaka.
Wallaahi.
La ca des nag mooy la la koy wan mooy aw definam. Sëriñ Abdul Xaadir alladina yuufuuna bi ahdillaahi la bokk, mooy ñi nga xam ne dañoo mot li seen dëyalab seen borom. Tey ñooñu Yàlla daf leen tagg, da leen tagg. Tey dafa bëgg ko mottale ab dëyal. Léegi nag li tax ma wax la lii mooy bi mu ñëwee gane jamono, te Sëriñ Tuubaa waxoon maam Cerno Ibrahima Faat ne ko boromam nee na, boromam nee na la ko wax, ne ko ki nga gan gi fi dikk de sa borom, boromam nee na gan gi fi dikk yow mi koy tuddi, bi ngay dem ba bi ngay dellu si ko la fi teg bët nee na jégal na ko.
Jégal na ko.
Yàlla jégalee bàkkaar di lu ko neex mu def.
Waaw.
Kon loolu amul ci lenn, maanaam loola teral la ko sunu borom njëkk a def. Gan goo xam ne Yàllaa ko njëkk a teral, teralee ko ki nga xam ne moo ko njëkk a liggéeyal liggéey bu mel ni ku dul soxna Aminta ak sëriñ Seexul Xaddim, mu terale ko noonu. Wala yanquduuna al misaaq, bi ñëwee jamono it duñ fecc kóllëre. Lépp loo xam ne lii al mawaasiq la. Mawaasiq nag njaa ngi ko firee li liy jotale nit ak ab yónent bi mu fekk jamono. Loola nag ci la Sëriñ Abdul Xaadir ma ne ku dul moom. Loolu tax loolu la ñuy wax sunni. Maanaam sunni léeg-léeg ñu di ko wooyee nit fekk du sunni, parce que ab sikkim doo nga koy booleeg sunni ak yére bu gàtt.
Ak xaftaan bu gàtt.
Sunni buñ ko waxee ci nit mooy koo xam ne saa boo ko séenee bu julli jot balaa jot waaj na waajtaayu julleem.
Toog di ko xaar.
Su julli su waxtu wi duggee mu naafilal ko. Muy entraînement. Waxtu wi dugg mu julli ko.
Gunge ko.
Waxtu wi weesu mu motli ko.
Mottali ko.
Ba noppi di naafila. Bu guddi jotee mu taxaw di naafila, ndax yonent bi da ko daan def ba soxna Aysa naan ko tey nga noppalu. Mu ne ko afalaa akuna abdan dakura.
Abdan shakura, wallaahi.
Sëñ Abdul Xaadir dafa amoon barab bu mu daggal boppam, kër gu ne wut na fa néeg boo xam ne ngir dafa defee tahajjud la, jaamu Yàlla yoo xam ne jaamu Yàlla ak boppam la. Amaa jaamu Yàlla ak farata moom ci biti la ko ñëpp di defee, ndax ñëpp ci bokk ca jàkka ja la koy defee. Di dem ca jàkka ja di jiite waxtu yu juróom, waxtu wu jot. Su àjjuma jotee nga dem ca jumaa ja jiite ko sa giirug dund.
Wallaahi.
Walbatiku su guddi jotee nga taxaw di naafila, di fa tudd Yàlla, di def say salaatu ala nabi, di jàng alxuraanul karim bu yor yor jotee, ba noppi di jàng xasida, génn toog jaam ñi di la gis, comme ni ko sëñ Moussa doon waxee léegi. Ngay faj ay aajo, di dàq ay tiis, di tàggale nit ak njàqareem.
Waaw. Wallaahi. Njàqare, wallaahi.
Fi ngay toog ba ko dugg ci yow ak njàqare, suñ jili yi am yitte ci nit, wala fanaanoo njàqare ni mu méttee, ku ko xam nu mel.
Wallaahi.
Nga ñëw agsi nuyoo, booy agsi yitte jamu lay may Nga jaar ci saw sant, Laaj la say bokk.
rek mooy dalal jëkk dalal sa xel. Wallaahi, wallaahi. Wallaahi.
Te kat defu ko pour leen, waaye da koo def pour maanaam loolu la ñuy yitte la nit war a may nit ku baax. Loolu la, waaw, daf koo def ngir roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba ca des mooy teral ay ganam, mooy ña fa dikk ca yor yor ga dana leen teral. Te lum baaxoo defal nit ki su waxtu jotee dana ko def. Te Ak colom.
Am na ñoo xam ne kay njarum soow mu daawuñu ko
Am ngoog ak colom. Saa bu nekk da nga gis ne col gu mel ni gi yonent bi daan def.
Wallaay, sallallahu alayhi wa sallam.
Di kaalawu, wala di ko fonk socc, di defar ay jëmm Waaw, bind bu rafetam.
Lépp rek.
Nga xam ne loolu yëpp loolu lañ tuddee nit ku sunni, du wax lu ñàkk teggin.
Déedéet.
Te comme war a waxanteeg yow wax joo xam ne da nga yëg ne am na cër ci yow, ñu di ko tuddee kaf, dana ko def ak yow.
Wallaahi.
Di maye ay soxna.
Wallaahi.
Di topp mbir yi.
Di tuddi doom yi.
Waaw, di ca sonnee.
Wallaahi.
Ba noppi di jël ab tànkam di tuddee. Ba noppi di génne di joxe ndawtal.
Waaw, di la ndawtal boole ci. Wallaahi, wallaahi.
Waaw, ba noppi nag di génne xaalisam di fay ay ordonnance.
Wallaahi.
Te du tëju ñetti nit. Koo xam ne ndox suuf dalaa mat. Koo xam ne da ngaa nekk ci xar-xarle, mooy koo xam ne da ngaa nekk ci bëgg am doom. Du ko tëju. Koo xam ne kii dafa tawat tawat joo xam ne benn bañ jàpp ne mën naa tàggoo bakkanam.
Fi jóge, wallaahi.
Waaw, ñooñu moom da leen daan wax ne bu fi accès ak fu mu ma fekk nañ ma woo ma dikk.
Nañ ma wokk, wallaahi.
Ba li sëriñ Baara daana wax ne sëriñ Abdul Xaadir, sëriñ Baara xalifa daana wax sëriñ Abdul Xaadir da ko yàlla da ko boole ci ñi nga xam ne daana mel dañu day mel ni fu ñu fekk tawat dañ naan tawat ji génn rek mu génn.
Mu génn.
Waaw, mu génn mu génn. Xam nga loolu la ko suñu borom defal. Xam naa dañuy teg suñu baaraam foofu rek.
Waaw, ma nga ba dellu siwaat incha allah. Yéeme na lool moom.
Kéemaan la.
Daanaka rek sëñ Abdou Khadir moom Fànn boo jël rek sëñ Ibrahima, da nga naan dafa mel na ku sunu borom wàcce woon la rek ngir mu mottali li sunu borom yéene woon ci Cheikhul Khadim, di ndimbalu jaam yi, di yërmande jaam yi.
Kéemaan la.
Te loolu it sëñ Tuubaa mi ngi ko doon na ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yow dund nga sëñ bi, dund nga sëñ bi. Lii sëñ Khadim wax lu ci bari dund nga ko. Lan ngeen ci mën a indil ñu sogaa soobu nag ci liggéey fédération bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam.
Cheikh Abdou Khadir moom lay koo xam ne comme li sëñ Khadim na wax lii rek, soo jaxasoo ak moom lépp lu la wax si alxuraan lay mel ni da nga ko mosoon fekk ndax Cheikh Abdou Khadir, ndax lépp lu la mën a wax si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee Cheikh Abdou Khadir gis ko si. Ba tax na ab jataayam li ngeen doon wax léegi naan dafa mel ni fu mu mës a fekk feebar da koy dindi fa saasa. Benn mbokk taalibe nee na dafa feebar ñëw ba nu jële ko France indi ko Sénégal. Ba nga xam ne dem nañ ba yaakaar jeex si moom, mu ne mag ji dama bëgg nga yóbbu Cheikh Abdou Khadir.
Ndeysaan.
Mu indi ko Cheikh Abdou Khadir, mu wax ko Cheikh Abdou Khadir nan ko yóbbu si docteur yi, mu ne ko dem naa si, mu ne ko xam nañ ko ne Mbàkke waaye nee na yaakaaram daa ëpp fii si yow.
Waaw, ndeysaan.
Keroog lii ma wax ni Italie la ma ko nettalee, ñëw na fi ba wér ba nag fi ne ba léegi mu ngi Italie.
Waaw.
Nga xam ne fa saasa teewaat gi dafa mel ne fa saasa sëñ bi da ko dindi. Cheikh Abdou Khadir daan dalal xel doomu aadama, xel taalibe yi. Dal goo xam ne man mos na maa wax ne ma jox ma suuf soo xam ne dana ma demal bàmmeel boo ko suul nu jégal borom.
Est-ce que
Xam nga loolu day ay mbir yoo xam ne day dalal xel doomu aadama yoo xam ne. Léegi lay dégg sëñ Moussa benn cassette bu ma yor. Mu naan Cheikh Abdou Khadir dafa am lu ko yéem si doomu aadama yi. Ku si nekk yaa ngi sañe sa kër ngir safara bañ ko mel dara, te nee na fàtt nañ seen i jëmm seen yaram ñoom.
Waaw.
Waaw. Xool gis-gis si loolu.
Foofu lay gisee
Te fi ne tey loolu ndax fi ne koo si gis fi ne si àdduna bi fi ne ni yaa ngi lijjanti ba sa kër moom safara du ko mën a dara dara.
Fexe nañu kër yi safara. Waaye jëmm yi moom fexewuñ ko.
Nee na waaye jëmm yi dañ def da nga koy fàtte.
Cey.
Waaw, kon Cheikh Abdou Khadir, li sëñ Maguette di wax, yal na ko yàlla fayal.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax ku taxaw ak moom, man li Cheikh sëñ Abdoulaye daan wax naan taalib bu nekk Sëriñ Tuubaa def na si yow loo xam ne duggoo sa morom. Ñun taalib Cheikh Abdou Khadir dama yaakaar ñun suñu la rawee. Ndax ku si nekk toog nga wóor da lay wóor na sëñ baa ngi lay defal loo xam ne wóor na la jomb na la. Waaw, kon Sëñ bi yéeme na.
Te ñoo ëpp sas ñëpp itam. Ndax kuñ ni yow sa sëriñ baax na, ñëpp di ko def royukaay. Boo xoolee léegi bi ñuy seetaan appel bi, sëñ Xaadim a ngi naan moom de daanaka ñëpp ay sëriñ lañu. Ma ne ko sëñ Abdou Khadir mooy sëriñu sëriñ si, di sëriñu imaam yi. Xam nga kon kuñ ni yow sëñ Abdou Khadir nga yaakaar, yow am nga sas.
Am nga sas.
Ndax yaa war a gën a jub ñëpp, yaa war a gën a baax ñëpp, Wala gën a mën a jaamu yàlla.
wala gën a mën a jaamu yàlla ñëpp. Daf naa mos a wax ne mag sëñ Maguette fekk dañ koy toog di ko sant rek, boobu da xam ne bu ñu mosaan toog dañuy wax rek. Mu jékki di daan nenu ku am ku baax boo ko bëggee sant na ngay def lu baax.
Dëgg la, wallaahi, waxama de, wallaahi.
Ndax fi ne nii bëri na ñoo xam ne boo waxee ñu naan sama sëriñ bi, waaye nag sëriñ bi na nga ko mën a dellu njukkal. Mooy yow tegal si yoon woo xam ne ku la gis xam ne ki sa sëriñ ki mooy
Kii mooy sa sëñ, wallaahi, wallaahi.
Ndax danoo wax ne si sëñ si Cheikh laa ko déggee, si sëñ Cheikh xam sëñ Moussa. Nee na na nga la ngay digle da nga si jiitu, boo si jiitee ña topp si gannaaw def ni yow. Waaye bu fekkee boo bëggee def ne la neex, bëgg a wëlbatu ko ne léegi nag ña topp si gannaaw tam ne daa mel ni si borom kër gi nag. Yow mii borom kër fi mu ne nii am na noo xam ne boo ko bëggee sa njaboot mel ni rek, boo ni mel rek sa njaboot def ni yow.
Dëgg la.
Kon ba tax na kon képp ki taalib Cheikh Abdou Khadir ak foo mën a ne, Boo defee li nga xam ne moom lañ lay digal la, jàkka ji kenn warul fa jiitu. Kenn warul laa jiitu si lu def lu baax. Lépp safaan nag waxale ma ko. Lu jafe na nag, waaye nag bu nu góorgóorlu rek sëriñ bi dimbalu. Waaw, loolu daal moom lay dugg si waxtaanu Cheikh Abdou Khadir bi.
Te moom baatu istixaama.
Waaw, loolu la.
Istixaama, ku buñ ne istixaama sax, xel yi dem ci sëñ Abdou Khadir. Sëñ Xaadim, lan ngay dolliwaat, surtout rawaatee nag baat boobu muy sax ci njub?
Waaw.
Waaw, sax ci njub moo tax bi may nuyoo ma tudd bayit boobu, am istixaama xenil malaama habli karaama bisil.
Dëgg la, xam nga Sëriñ Tuubaa moom ni mu gisee karaama dëgg, daf ne mooy ki sax ci njub ba ñëpp xam ne ku jub la.
Loolu mooy
Xanaa xam nga ne sëñ Jili, li gën a jafe ci àdduna mooy nga jub bu nit ñi ne da ngaa baax, mooy na jaamu Yàlla tax. Waaye da ngaa baax joo xam ne lenn njariñal àdduna képp a tax. Nga xam ne ku ne intérêt la gis ci yow. Baax gu daj ga, baax gu sëmbërtal moo di mbaax. Sëñ Abdou Khadir nag du amut, maanaam amut ayib.
Wallaahi.
Xalaas, waaye dafa wane luy tax ñëpp xam ne dafa baax. Gis nga boo gisee sariya di wax, doo wax gisee nit buy julli daan ne, buy julli naan alhamdulilahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi diin, ba àgg ci ihdina siraatal mustaqim. Maanaam nit dafa laaj, day ñaan Yàlla toujours jaar ci njub, jaar ci siraatal mustaqim.
sax ci njub, Siraatal mustaqim.
Siraatal mustaqim nag nee nañ mooy yoon woo xam ne pegg yëpp a yem. Doo ëppee fee, doo ëppee fee, te foofu ëppee rek mu wàññi fa ca des. Nga jaar ci digg bi di dem. Léegi nag nan la nit ki di jaamoo Yàlla ba ñëpp xam ne dafa jub, mi ngi ci siraatal mustaqim? Parce que Serigne Touba mi neex na neex goo xam ne bari na ñooñ Serigne Touba mooy sama sëriñ, yaakaar naa ko moo tax duñ jaamu Yàlla, wala su leen neexee duñ jaamu Yàlla, wala ñoo xam ne doyloo nañ may sëñ bi mu wax ne Yàlla defal na ma ko yomal xiyam ba fi ne bu leen neexee ñu ne ah may sëñ bi doy na. Mais koo xam ne kii nag Serigne Touba moo la jur ba noppi nag di sa jarbaat, ngay jarbaatam teg ci, nga xam ne tey boo santutoon Mbàkke it di sët ci moom. Ndax soxna Kanni Aysa, soxna Kanni Aysa Mbàkke, soxna Kanni Aysa Mbàkke moom maamam bi jur way juróom wu jigéen dafa sant Mbàkke teg ci. Kon wet gu nekk rek laale na fa. Te nag ñëpp moo leen gënoon a teg ci siraatum sax, ñëpp moo leen gën a ragal Yàlla.
Dëgg la.
Moo leen gënoon a nangoo sonn ci sunu borom. Te kum gis nga nekk ci njub da nga koy neex. Sëñ Abdou Khadir mooy nit koo xam dafa baax ba kum gis nga baax da nga koy neex.
Bés bi ma ko mujj gis keroog, sëñ Xaadim tàng na tàngoor woo xam ni Baxdaad ñu toog di ko xaar nii. Keroog moo génneel boppam, moo téyel boppam parasol bi jëm ci jàkka ji. Te yow xam nga këru Baxdaad bi, xam nga fa jàkka ja nekk.
Xam naa jàkka ja.
Xam nga bu doon sunu classe gi, sunu biir néeg la ñu taal sunu clim jullee fa tisbaar.
Maa la wax loolu.
Waaye ci naaj bi la ñu romb keroog sama mujj gis ak sëñ Abdou.
Baxdaad rek barki dem bi ne suba la julli, fa laa jullee takkusaan ca jàkka ja. Booba di ziar sëñ Seex. Gis nga sëñ Jili, sëriñ Abdul Xaadir mu waxtu julli jot, xëjawut kenn, amu ca mbokk, amu ca xarit, amu ca dara. Ndax moom dafa nekkoon kaaraangeel lislaam, maanaam mooy pied bi ci Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom moo doon téye lislaam. Parce que jamono bu nekk dafay am loo xam ne suñ sàgganee rek rupture dana am wala dara dina am. Mais buñ ne am na ñoo xam ne turu Sëriñ Abdul Xaadir rek moo leen neex ci ba tax ñu jébbalu ci moom. Am na ñoo xam ne jëmm jee leen neex, suñ masaan gis mu taxaw Julli ni mu ko fonke, col gi ak respect bi mu koy jox, ak kaddu gu neex gi, ak ni ma ne maxaarijul uruf, man arab man koo bind, bind ab téere, téere boo xam ne téere xam-xam, mën a làkk arab te du ko wax di nit ko ñuul ngir Sëriñ Tuubaa, am jom, am teraanga, am ngor, ba pare dis gor nag.
sopplu woon wallaahi.
Lépp loo xam ne lii lu tege ci siraatul mustaqim la, Sëriñ Abdul Xaadir da ko fonkoon. Day solu dalam, ñi nekk ci pegg këram, day waaxu dem tuddal leen seen doom. Soo ko yëgalee day waaxu dem ba ca kër ga, du taal otom de, day waaxu tànkam dem. Nga ñëw ne ko sama waajur wi de dafa wàcc liggéey nangam itam, mu daal di jël ab junneem jox la, wala ne la jënd càngaay, daal di wut suuf ñaanal ko jox la. Daa ne su ngeen ko defaree ba noppi nga ñëw wax ma ko.
Wallaay, ñëw taxawul la ko.
Waaw, daal di ñëw taxawul la ko.
Wallaay wallaay.
Nga dikk di ko wax mu ne xorom war naa sedd de. Nga xam ne maanaam moom taxaw bi mu ko taxaw moom yëgal na boppam ne am na lu mu ko defal. Rendre ko service boo xam ne kafaatu de moom ku ko laajoon xam ne li Sëriñ Tuubaa di wax ne ñett ma xam te duñu ma wax mukk. Tubaab bi xam na ci man loolu du ko nettali. Sàmbalaw bi
Waaw, ak murit bu ñuy teg ci kursu bàmmeel.
Xam sàmbalaw bi xam na ci man loolu du ko nett ndax wiir wiir a tax. Ak taalibe boo xam ne ne ñii di ñetti fan ci bàmmeel wala taalibe bu ñu teg ci koosu bàmmeel. Kenn ku ci nekk nee na xam nga Sëriñ Tuubaa lu mu dul wax. Gis nga sëñ Abdou Xaadir, ku mu tiim ba jullee la ba noppi woon la ginnaaw, xam nga ci moom loo xam ne soo mënoon a ñëw àdduna di nga wax ci moom leneen. Te
Yaa ngi may fàttali am na mbokk mu jege moo xam ni keroog bi mu ko taxawoo ba dellu siwaat ci ba ci kër gi toog, dana defal naa ko la mu bëggoon de, wanal naa ko ak maamam.
Waaw, jeex na.
Xam nga loolu moom.
Loolu ngay wax noonu jeex na. Te loolu da ko daan wax nit ñi di ko dégg.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Am na ay mbokk yoo xam ne ndeysaan, yoo xam ne Baye Ismaïla Ndiaye ca Ndiayeen jaar na fu mel noonu. Ak ñu bari ñoo xam ne mën naa la limal diw ak diw ak diw ñoo xam ne ci lu mel noonu lañ jaar. Te li ci gën a yéeme, sëñ Jili, mooy sëñ Abdou Khadir ni mu bëggee nit, doomu aadama bu Yàlla sàkk. Da nga dul xam ba xam lan moo tax.
Wallaay ndeysaan.
Benn ki bokk ak moom, moom dajee joxe misaal, daf ne Serigne Touba dafa def ci ki nga xam ne moom ñoo bokk Serigne Touba, boo ko dee xool day mel ni boppam nga Sa bopp nga gis.
Seetu, waaw. Seetu la waxoon.
Kon loolu moom dafa wane ne li sëñ bi daan wax naan tariqatul adabi rahmatu saxir kal abi wal ummi wa tawxiidu sari saxir.
Dëgg la.
Ak ki nga xam ne da nga ko daa doon benn respecté sa waajur, ku la farek mag nga jox ko cëru mag.
nga jox ko Ndaw nga yërëm ko.
Ku doon sa Waaw, ndaw nga yërëm ko, waaye ku doon sa morom it nga jox ko cërub nawle.
Nga jàppe nag sa bopp. Wallaahi.
Boo xoolee nag Sëñ Abdou Khadir ñëpp la jox cër.
Dëgg la.
War ma ji yonent bi daan jox mbooloo mi mu àndaloon te yaakaar Yàlla te mu war leen teg ci siraatu mustaqim, war ma jooju la Sëriñ Abdou Khadir dellu siwaat yoraat yoraat. Di ragal Yàlla. Li laay ji wax la sina yofoon bi abdillahi wala yanquduuna misaaq wala sina yasiluuna ma amar law bi. Li Yàlla digle, ñi nga xam ne dañuy taxaw pour loolu am. Sëriñ Abdou Khadir yitteem yépp mooy li Yàlla wax moom na am. Xoolatu ci leneen nag. Am na benn bés boo xam ne bàyyi sëñ Balla moo ma ko nettali fan yi bi ñu jullee ba noppi, nee damaa ñëw waxtu julli jot. Sëñ Abdou Khadir dikk mboolem fi mu ne tëll génn daan ne na ñëpp jóg dem ci jullikaay ba. Na ñëpp jóg dem ci jullikaay ba noppi mu ne mu woo sëñ Balla, nee na daan ne maa ngi leen di seeral seen ak taalibe ak seen lislaam ak seen ak bokk. Ñett yi la ko wax ngir rek bëggu la wa cër bi.
Li muy seere da ci am firnde.
Waaw, ndax ajjuma ju jot ñu ñëw teew si, te bi dañoo agsi rek sëñ bi tombeek di wax loolu, jotuñoo nuyoo wala jotuñoo toog rek. Waaye bëggut sax wane ne lii ci ñoom ci la bokk.
Dëgg la.
Mu ne xam nga ne bu waxtu julli jotee moom dama dul xëjoot dara. Bu waxtu julli jotee rek dama dul gisat dara lu julli rek. Xam nga daal di koy firil nag lim def. Dafa bokk ci nit boo amee, boo yilifeek njaboot, yilif mbooloo, del gis nga communication lu am solo loolu tax Sëñ Tuubaa daan communiquer. Sëñ Balla nee na damaa toog benn bés daan ne ko Mbàkke de ñu ngi lay ñaanal moom daal yàlla na nga am ngërëmal sa Sëriñ Tuubaa, yaakaar ji ma amoon ci yow daal yàlla na nga yàlla na su ëllëgee yaakaar jooju yàlla na am na ci am lu kawe njort. Yàlla bu mu yàkki ko te yàlla na nga am ngërëmal sa waajur woon.
Ndeysaan.
Neen sëñ bi daan ne ko kon mu baax ci yéen de. Mu ànd ak nag benn rakkam kuñ doon wax sëñ Seex Njaarim Jatara, sëñ Seex Njaarim Jatara. Daal di tëb dal.
Ndeysaan.
Sëñ bi xam ana loo ci jublu? Mu ne ko Mbàkke damaa xam ne am nañ ngërëm. Mu ne ko ndax xam naa ne ngëm ngërëm Yàlla. Mu ne ko sikkuwul de. Ñi nga sëñ bi daan def jataay yoo xam ne gis nga lii gars yi di def naan ay wane daanu kat ak yu mel noonu, loolu laa la bëgg a wan ne la sëñ bi daan na ci jaar ak i taalibeem diggante yoo xam ne te mas naa am benn taalibe mu wax ne ko ab bi mu bëgg a def ab jaam day daa jaamu Yàlla ba toll foofu, dana gis loo xam ne dootu bëgg tee dellusiwaat.
Dëgg la.
Kon wan na ko ne ko am na foo xam ne jaam dana àgg ba àgg ci daraja joo xam ne la fa Yàlla moo koy dàqal li fi àdduna.
Wallaay.
Nga xam ne loolu la ko wax.
Moo tax ñu bare daan wax naan ñoom dañoo dem rek.
Waaw, ak su ngeen ma féexalee ma dimbale Nga xam ne yow nit ñi dañoo dem ba xat ak yow.
Waaw, ma dimbal leen, waaw.
Nga xam ne yow xilaafa giñ la fal, gisatoo, gisoo xilaafa gi.
Déedéet.
Yow nit ñi dong nga gisoon ak sa diggante ak sa borom.
Liggéey jumaa ji.
Nit ñi de ku watu danañ dox sa diggante ak sa borom. Nit ñi de ku watu danañ dox sa diggante ak sa borom. Nga xam ne kon moom loolu ñuy wax naan annaasu xaydun.
Wallaay, bi ñu xalaat di jàppale ko ci jiite jumaa ji, mu dañu loolu rek ay liggéey bi.
Loolu rek ay liggéey bi.
Waaw, loolu rek ay liggéey bi, waaw.
Sëñ Fallou dafa wax ci kaset nee na liggéeyal Yàlla mooy sëñ Fallou dafa nekkoon xalifa di ilimaan. Yonent bi nekkoon ab yonent di ilimaan. Sëñ Abdou Khadir nekk xalifa di ilimaan. Xam nga lan moo tax sax xilaafa gi sax, xam naa ne li tax mu jaar ci mooy bëgg a wane ne rek cër bi ci Sëriñ Tuubaa mat gi.
Dëgg la.
Waaye yaakaar naa ne bu fekkoon dañ koy laaj naan ko xilaafa ak naan kon dane ne nañ ko tëb jox ko sëñ Saliou.
Wallaay ndeysaan.
Parce que te bàyyi ma man rek.
Waaw, te defe na lu mel noonu, ndax li fi sëñ Abdou Lahad bàyyi woon nga xam ni ëppoon na 600 millions. Bi mu yegsee dafa ne nañ ko yor sëñ Saliou.
Nañ ko yor sëñ Saliou, caabi jumaa mu ne nañ ko jox sëñ Saliou.
Caabi jumaa ji yëpp mu jox ko sëñ Saliou.
Nga xam ne kon moom yi li yitteel maanaam ñi ko xamul dëgg ñoo ko xamul, waaye ak murite ci Sëriñ Abdou Khadir la yam.
Est-ce que
Bëgg Sëriñ Tuubaa ak xam ko.
Wallaay ndeysaan.
Ak laaj ak yittewoo yitte ji li nga wax ci Màkka ak bokk yi fi ne bu doon moom ma ngay laaj ñi ca faatu.
Wallaay, di laaj seen Di leen ñaanal, wallaay.
Ma ngay nemmiku. Geeru Iran ba da daan laaj. Ba noppi benn bés ne dafa génn mu jàng mu ne moom de suñu borom di kii la ruus rek.
Waaye kon de loola di am ci dëkk yooyu mën na am fii.
Ndeysaan, mbokk yi, ñi ngi jàkkaarloog alxamis gi nga xam ni ñu bare ci lañ ko mujj gis ci kaw suuf. Lii ci biir kër Cheikhul Khadim gi la woon. Fi nga xam ni mooy case bi nga xam ni tey ji gis ngeen noonu Cheikh Mamadou Mourtada, sëñ Abdoul Aziz moom Cheikh Mamadou Lamine Bara guy mind nga xam ni tey ji moom la Cheikh Sidi Mokhtar wuutu, sëñ Modou Bousso Dieng gis ngeen noonu ko noonu, Babacar Ndiaye kër Khadim. Mbokk yi, booba mbokk jullit yi ñoo ñëw di waa Ligue islamique mondiale ñëwoon, gis ngeen noonu soxna Maymunatu bintu Cheikhul Khadim, ñoom ñoo ñëwoon nemmeeku sëñ Abdou Khadim. Sëñ Khadim, xam naa ne liñ dese bareetul léegi, sëñ Ibrahima na ñëw ci fédération bi, bu ko defee sëñ Khadim nag daal di tëj jataay bi.
Waaw, kon li ma siy dolli rek moo di ndax bëgguma xuus, ndax sëñ Xaadim xam naa ne moom fi mu ne moom.
Waaw.
Xëy na Cheikh Abdou Khadir li ma doon sànq si dalal xel mu daan def rek. Dafa am benn bis ma ne ko man daal dafa am ku ma jege lool te fan ko denc doyuma. Mu ne ma loxob Sëriñ Tuubaa jote na fu ne.
Ci
Waaw, keroog loolu ma dana ma loxob Sëriñ Tuubaa jote na fu ne. Kon li jëm si wàllu fédération bi, comme ni ma ko waxoon sànq rek, sëñ Modou Mbacké moom Cheikh Abdou Khadir moo nu waxoon ne da ngeen di def fédération. Daayira yi nekk Dakar yëpp ak la ko wër da ngeen di dajaloo def fédération. Booloo àndandoo doon benn. Nee na bu ngeen ko defee ñaar du leen bett, ndigalu kër gi du leen bett, ndigalu yoon wi du leen bett.
Dëgg la.
Boobu ba léegi nag si nañ ne
est-ce que
bu nu ma san toll fii nag daayira yi dañuy dajaloo. Ku nekk am nga sas woo xam ne moom nga war la fédération bi. Moom na ñuy def ab sas ab takk di ko yóbbu si di ko yóbbul sëriñ bi. Ba kon loolu ñoo ngi soññ mbokk taalibe bi yëpp. Neen ko daan defee bu nu masaan toll le 10 incha allah nan war daje. Képp koo xam ne si fédération bi nga bokk na la wóor ne.
Te loolu suba la.
Le 10 waaw.
Fii ci usine.
Si usine.
Kër Sëñ Abdou
Kër Sëñ Abdou Khadir. Si nañu dajale sas yi. Bu ñu dajalee sas yi yóbbu ko Touba. Kon ñoo ngi seet mbokk soññ mbokk taalibe yëpp. Di leen xamee ne seen jëwriñ yi ñoo ngi seew saa su ne fédération. Jëwriñ yi nag seen ab jataay yéen a koy waral ndax lay la ñuy indi yéen leen ko jox. Kon dimbale la ngeen di ni ngi leen di dimbalee mooy li nga xam ne mooy sas wi ngeen koy teel ko matal. Jox leen ngi ndax bu subaa nu mën ko indi. Kon nag ñoo ngi soññ mbokk taalibe yëpp ci loolu. Ndax mooy liggéey bi. Bu loolu weesoo it ñoo ngi sant di gërëm mbokk taalibe yi. Ndax am na liggéey boo xam ne moo jiitu woon muy 50 mbana yoo xam ne dañ ko waroon defarlu ngir yóbbu ko Touba.
Sëñ Sidi jox sasoon ko fédération bi.
Loolu ba mu amee ba léegi.
Te fédération Dakar lañ sosoon.
Fédération Dakar.
Fédération Touba am na woon waaw.
fédération Dakar Ban ko defee dañ koo tas si taalibe yi. Si dayira yi. Ñu ne lu mu néew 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 daayira bi ne def ñeent. Ñee nga def juróom, ñii juróom benn, ñii juróom ñaar. Fi ne ni commencé nañ ko yóbbu. Ku ko yóbbu si Daaru Jaañ ko yóbbu, boo demee jox ko Daaru Jaañ mu téye ko. Ñi nga xam ne matalagu nan matal. Sëriñ Sidi nag dafay ñëw bu yàggul ñu daje woonu kër sëñ Thierno Seck parcelle. Daan ne lii leen di defloo bu leen yaakaar ne lu diis la diisul. Ñun murit dañoo royloo saaba yi. Nee na saaba yi dañ leen daan dóor di leen génne di jël seen soxna di leen rey te ñun yegguñu foofu. Kon lii day wàcce ay wax ne jotewul ak dara magal gi. Te it ba ma ko waxee ba léegi fi mu ne nii am na ñoo xam ne liggéey na lan war liggéey liggéey te yëgunu sax ne liggéey na ko. Ba mba ne yegg na. Kon li nga xam ne moo fi des na mooy nan ñu jaaji waaj. Bu subaak jàmm képp foo daayira bu ne na nga indi li nga xam ne moom nga war la fédération bi. Ñu teg ko si loxo sëñ Bay Seen mi nga xam ne mooy jëwriñ ji wuti fi sëñ Maguette. Mu yóbbu ko jox ko sëñ Sidi Mbacké. Mi nga xam ne
Fédération bi nga leeral nga ni mbooleem waa kër sëñ Abdou Khadir.
Waaw.
Seen daayira yi nu am fii ñoo booloo nekk benn fédération.
Nekk benn fédération. Waaw, nga xam ne fii ba Kër Massar, fii ba Tëngéej. Benn fédération Nga xam ne samedi bu njëkk si weeru jot nañu daje.
Benn fédération.
Bu nu dajee waxtaanee mbiru màggal gi, waxtaanee mbiru kër gi, Mbiru liggéey bi.
Mbirum kër gi, waaw.
Waaw, li ngi lépp loo xam ne jóge na sëñ Cheikh, sëñ Sidi lay jaar. Bu jaaree sëñ Siis mu ñëw, sëñ Sidi mu wax la ko. Kon te ñun li ñu fas yéene mooy murit daal li nga xam ne mooy ndamam. Mooy mu ndigali sëriñam jëf jógee mu jëfee ko saasa. Loolu nag def nañ ko si mbana yi. Képp koo xam ne mataloo nañ ko fas yéene matal. Leneen li si des nag mooy wàllu màggal ga, mooy sas wi, incha allah bu subaa nu daje ko def ko. Waaw, léegi nag ma yam foofu ba sa kanam fàttali li nga xam ne mooy programme bi.
Programme, waaw, programme màggal gi moom la ñuy tëjee waaye incha allah, ndax daanaka liñ dese bareetul. Te mbokk yaa ngi gis itam ay image sëñ Abdou Khadir. Image yi ma doon wax léegi sax dafa mel na image yu màggalam 1989 la woon. Gis ngeen sëñ Lamine Diop léegi bi nga xamee ne ñëwoon na teewal président Abdou Diouf. Lii moom image yu gis ngeen ko noonu bi sëñ bi ñëw ci bërëb bi nga xam ni sëñ Moussa moom Cheikh Amadou Bachir moo nekk noonu ci gannaaw. Sëñ Moussa Bachir ñu ngi koy ziaraat bu baax, di ñaan sunu borom moom it dolli ko taxaw fa mu nekk. Waaye di ci profité waale sëñ Xaadim, balaa ngay tëj, sëñ Sama xel dafa dem ci soxna Ayda Ndiaye Badaloo, nekkoon Baye Fallou soxna Jaara, nekkoon jàmbaaru lislaam boo xam ni sëñ Moussa mii doonoon seere ci liggéeyam, waaye sëñ Muntaxa mii fi nekk te itam seere bu baax liggéeyam, moom it bëggoon kër sëñ Touba gépp, waaye nag féete woon ci soxna Jaara. Nga xam ni bu mësaan dem di màggali Touba nii danaan man maa ngi dem wéetal ji soxna Jaara. Bu ñu mësaan di def gàmmu, ñëpp di wut fu ñu gàmmu, mu ni maa ngi dem wéetali ci soxna Jaara. Ba nii nga xam ne doon na ko taxawoo daaray soxna Jaara, nga xam ne weer wu nekk ay millions daan na fexe ba mu dugg ca daara ja ngir luy dundal lu jege 500 turandoo soxna Jaara yi nekk foofu ca daara ja, di ko defal alxuraanul karim. Kon kooku moom it ñi ngi ñaan loolu mu doon def yëpp dara bañ ci neen fee nga xam ni fa la ko sunu borom moomee ca mun naa sunu borom. Xam naa ni suuf sa dafa yaakaar ndax sunu sëriñ sëñ Tuubaa moo ne màkkata xayrul uromi, waaye kon dañ naan sëñ Muntaxa na wax président ñu indil nu soxna Ayda Ndiaye Badara Lo mu wéttali soxna Jaara, ndax Pastef ak taxawaay bi nga xam ne amoon na ko. Waaye nag foofu yëpp it sëñ bi moom jote na fa.
Dëgg la, waaw.
Ba tax na kon ñu ngi lay jox kàddu gi nga tëj.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir, loolu noonu mu meloon rek ni la taalibe bi di mel. Xam nga sëriñ Tuubaa ak xidma la woote. Xidma mooy tuur saw ñaq te ngir yàlla tax. Ayda Ndiaye Badara Lo da daan def ngir jëmmi sunu borom, di ko jaare ci buntam kër Sëriñ Touba, di ko jaare ci waajuram mu tedd woowu di soxna Jaaratullah.
Wallaay ndeysaan.
Fi ne noonu mu meloon noonu la taalib bu ne war a mel ci sa kër sëriñ. Nga fi ne lii sëriñ bi di soññe ci fédération, jarul soññe sax, ndax boo jébbuloo dafa am loo jaayante. Bu fekkoon yonent nga def ci ginnaawam, da lay obligé su la neex nga dem xare ji ci yoon yàlla. Te inna laa astra minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Dafa am solo saa boo jaayante te def la nga jaayante aljanna. Am nañu jamontanteeg yoon yonent bi te daawuñ xare ji, te taxut yonent bi ñu obligé leen. Moo tax am na koo xam dana jébbalu te du dem ca fédération, du dem ca daayira, du dem ca nangam. Waaye nag wóoru li lay booleeg sëb sëriñ, li lay taxam may am barkeeb dund mooy ngay tuusaw ñaq ci liggéey. Soxna Ayda Ndiaye nag ci loolu la nekkoon. Taalibe yi nag ci loolu la ñu war a muy mbubb, muy ab bool, muy cin, muy nangam, comme lii sëñ bi wax. Man mii jënd naa cin ci biir tabaski gi. Ba bi jënd naa bool. Te teewul suñu daayira bi fii damaa joxe ci cin ya.
Dëgg la.
Kon ab taalibe mu ndax damay wax toujours ne man maa dem jébbul. La may def di ko ziar sëriñ wala di ko def nangam, joxuma leen ko.
Dëgg la.
Dafa jaar ci seen loxo donc, waaye yàlla fay ga ci yàlla la. Loolu ab xaalis la wala cin la wala nangam la. Même boo doon joxoon kër, kër gi day toj rek wala day yàqu. Mais jëmmi tuyaaba ja moom la la yàlla di dencal. Kon nag ñu xam ne taalibe dafa war a fonk ab sëriñam.
Waaw, jërëjëf.
Màggal Sëriñ Abdou Khadir ngoog, kenn du ci wax kenn dara. Sëriñ Abdou Khadir moom demal ziyaare ji ko wala nga dem ku bëggoon Sëriñ Abdou Khadir nag, njabootam gi boo leen gisee nga ziyaar leen, yaakaar naa loo naal wala nga yitte wala nga soxla ko, soo tegal sa bët rek. Loolu moom maa leen ko wax moom.
Jërëjëf.
Gisuma ci wuute la tàmbalee ci sëriñ Seex, tàmbalee sëñ Modou rahmatullahi alayhi ma fi nekkoon te baaxoon lool, yoroon njaboot, jaar ci sëriñ Moustapha, jóge ci sëñ Sidi ma yor liggéey bi, ba Cheikh Mamadou Basir, sëñ Abdou Samad ñoom ak sëñ Abdou Imam, sëriñ Abdou Khadir la yàlla ter la njaboot goo xam ne xëy na nuurul wilaaya bi yàlla defoon ci sëriñ Abdou Khadir la def seen i jëmm. Moo tax ñëpp dañ ne cocc jaar siraatu mustaqim ak sëñ Blaat tale
Jërëjëf.
Soxna mu mel ne
ak soxna Maawa.
Waaw, soxna Maawa ak ñoom ñëpp rek, ak soxna, waaw, ma ngoog. Léegi sëñ bi nag jeex na tàkk. Léegi nga tënk programme ñu fàttali itam conférence su sët yi alxames lay
Waaw, léegi Loolu moom alxames la.
Le 17 mooy màggal gi.
Waaw, le 17 mooy màggal gi.
Le 17 octobre, samedi lay tombeeti.
Sëñ Bakk Abdourahmane moo koy def.
Waaw.
Comme ni ñu doon wax léegi.
Te ren thème bu am solo.
Waaw.
Ndax ku sëtu ci sëñ Tuubaa wala sëtu sëñ Abdou Khadre, ban taxawaay nga war a am?
La ne Warteefu sët si ne nu war a wattoo ndonay sëriñ Waaw, moom la Xayru Diin mi nga xam ne mooy secrétaire administratif bi nee na devoir des petits-fils pour la préservation de son legs.
Doonay sëñ bi, waaw. De leur legs, waaw. muy ndono li.
Waaw, kon loolu Waaw, muy ndono li. Loolu moom alxames lay doon. Bu samedi dañ ne li tàmbali 8 heures si suba, njàngu alxuraan la xasida nañuy def sa jàkka.
Muy bésu màggal gi.
Waaw, mën def.
Te alxuraan gi tàmbali na.
Waaw.
Ndax daaray kaamil yeeg yooyu yëpp tàmbali
moom ku ñëw daal di jàng alxuraan ba jàng xasida, demal sa jàkka ji. Ñoom fa nuy ne. Bu ñu demee ba 14 heures, ginnaaw bu ñu jëlee ba noppi, si ñuy def bernde yi. Léegi si ba léegi bu loolu weesoo, ñu yeggali njàngum alxuraan ak ziyaar yi. Suñ demee ba guddi nag, si ñuy dem si
cérémonie maanaam ñu jullee si fa gee.
cérémonie officielle Waaw, ñu jullee si fa gee daal
wax bi sëñ Moustapha wax ñu mën a sàmmonteeg moom.
Nga xam ne ku fa jullee si gee daal, nga xam ne bu ñu sëlmee nag jublu si liggéey bu loolu noppee nag, la sa des nag mooy njàngum alxuraan, njàngum xasida yi.
jublu ci waxtaan Xasida yi.
Sëñ Xaadim Gueye.
Baas bu mag ba sëñ Xaadim Kër yi itam, kër gu nekk am na jàngkat yu fay fanaan.
Sëñ Xaadim Gueye.
Jàngkat yëpp daanaka ñu ngi jaabante ci kër.
Ginnaaw loolu sëñ ji ñoo ngi lay sant la gërëm, ndax taalibe yi kuy wax nay wax jàmm. Damay fàttaliku Italie.
Am satu jëb bëgg Ceerno bu ma saan ñëw dugg, bu ñu saan ñëw sa kër, bu dugg sa studio ba gis bagage yi, naan la TV5.
Ndeysaan.
TV5 la ndax bagage bi nga xam ne lii jëkkewul tey fii.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ndax màggal gu ñuy wax biir Italie yaa ko jëkk a def. Ndax ba ngay woote màggal Cheikh Abdou Khadir siib néeg ñu ko tàmbalee. Bu dem ba fi ne képp fi ne képp ku amub sëriñ fi ne yaa ngi def ak màggal, lépp si yow la jaar. Ndax mel ne comme Pontevico gee ba kay si surtout sëñ Talla Xumba la jaar. Ba fi tey ji li mu fi am.
Jërëjëf.
Di sant nag ki nga xam ne mooy bon kër Youssou Ndour. Xam ne ay nitam daal yokk nañ si sa jëmm yow.
Jërëjëf.
Ndax ñun de sama kër ak feneen fi ne bëri na ñoo xam ne mën noo xëy suba ngoon te duñ ko seetaan tax yaa yow yaa tax. Kon moom ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal sunu borom sàmm ko, taxawu ko. Li mu bëgg moo ko xam, yàlla na ko sunu borom defal.
Jërëjëf Diagne, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa
Jërëjëf sëñ Ibrahima, jërëjëf sëñ Ibrahima Diagne suñu jëwriñ, jërëjëf sëñ Khadim Ndiaye, sëñ moom sëñ Abdou Khadir doyalunu, waaye waxtu yi nga xam ni moom la ñu amoon moo xaw a kii, waaye incha Allah dana am leneen loo xam ni bu ñu amaateeg yéen jataay ca kanam tuuti, maak sama réalisateur Laay Maxtaar, daañu dellusiwaat ci li nga xam ni mooy xew-xewu diine ji, 3 waxtu jàpp 4 balaa Alaaji Makumba Aan di ñëw indiwaatal leen lenn ci màggalu sëñ Abdou Khadir gi nga xam ne ñu ngi koy waajal incha Allah, li nga xam ni gaaw bi nga xam ni mooy bu suba bi bu dellu see. Di fàttaliwaat itam conférence bi nga xam ne surtout sëñ Abdou Khadir yi daan ko def muy alxamis gii ñu jëm incha Allah ci mbaar mi nga xam ne moo nekk ci biir kër sëñ Abdou Khadir. Kon ñi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñi ngi doon teewlu boobaak léegi ànd ak ñun waxtaan wi, lépp loo xam ne jub na ci ñu xam ne mbaaxu sunu borom la ak sunu gan ñu màgg yu tedd yi nga xam ne moom la ñu amoon ak ndigal li nga xam ne itam moom lañ doon jéem a jëfe mu jóge ci sëñ Cheikh jaar ci sëñ Moustapha ak Cheikh Sidil Mokhtar mi nga xam ni moom moo yor organisation màggal gi. Ñu ngi ñaan sunu borom yeggale ñu ci jàmm ba ñu wees ko ci jàmm ba jubaat yeneen màggal yu sëñ Abdou Khadir ànd ak mboolem jullit yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Khadim, kon nga def ñaan. Waaw, amiin amiin amiin.
Yàlla na kër gi yokk.
Amiin amiin amiin. Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf.
Tubaarkalla.
Jërëjëf sëñ bi.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.